Yaa ko tëj ci kaso, te li nga ko tëjee ñëpp xam nañ ni jaaduwul, teguwul ci yoon, muy def grève de la faim. Ay gor, ay jullit ku mel ni Serigne Mountakha, ñu ngi koy ñaanal, ñaan ko mu bàyyi. Ñu xëyaat jàppaat ay militant am, tëjaat leen, ay jigéen ñuy grève de la faim ci ay jigéen. Mu lancé waat grève bi ba tey àgg ci situation bi. Bu dee ci kaso bi, Sénégal ñëpp a ci am responsabilité, waaye ki ci ëpp responsabilité mooy le pouvoir actuel. Te loolu histoire dina ko bindaat. Nañ bàyyi caaxaan. Ousmane Sonko waruñu ko seetaan muy dee ci kaso, ñu nekk ci ay calcul politique. Ñoom ñoo xam yan moyen lañ mën a utiliser pour bàyyi ko. Buñ ko bëggee mën nañ ko, parce que réew mi seen réew mi, ñoo téye réew mi, ñoo téye justice bi. Lépp luñ fi bëgg mën nañ ko def.
Buñ ko bàyyiwul, Ousmane day ko wéyal lii.
Ah.
Buñ ko bàyyiwul, Ousmane da koy wéyal. Li mu jàpp ni da
Da koy bañaa wéyal, da ko wéyal. Man de billaahi, su ma nekkoon ci contexte bii mu nekk, damay wéyal sama xeex te kenn mënatuma cee jëlee. Lu ma ci am jël, parce que nit ki boo demee ba bugg koo jaay doole, am na droit taxaw mu résister. Lii ci façon résistance la bokk.
Su ngeen koy wax, dafa mel ni dafa am lu ngeen di junju rek, mais bëggu leen cee àgg, ndax su ngeen ne.
Waaw. Man de xam nga du ma junj dara.
Njëkkoon naa
Man yow xam nga ma, man awma lu may junj. Man li ma xalaat dama koy wax.
Xamee la ko waral ma la koy laajee noonu.
Waaw.
Ma la koy laajee noonu it. Bi mu ko njëkkee tàmbali, dañu xëy ñu ne bàyyi na ko.
Waaw. Waaw.
Ñu gis waa Yewwi demoon ca Touba, ñëw ne am nañ yóbbante. En toile de fond, ñu ne li waraloon bàyyi gi mooy ni dañoo ne woon su bàyyee, président Macky Sall dina nangu bàyyi ko, génne ko ci kaso bi.
Loolu.
Su dee ni loolu wax nañ ko mu boy ci noppi yi, xëy na yow yaa ñu wax ndax dëgg la am déet. Su dee ni dafa tàmbaliwaat ne woy dafay solidariser wu ak jigéen ñi nga xam te ñoo tàmbali woon loolu, peut-être benn pàcc la ci. Mais est-ce que da nga jàpp ni day rappeler waat la ñu waxoon fële te amutoon, looloo waral mu amee taxawaay bi?
Xam nga, Pa Ousmane, dafa am loo xam ne ay fait la, kenn mënu ko effacer. Ñun waxuñu lu dul ay fait, parce que ruus nañoo fen. Man Sonko jaraluma fen.
Oui.
Barke Cheikhou Tidiane, Sonko jaraluma wax lu dul dëgg, parce que sama nawle la. Il faut ñu xam ñiy wax ñooy ñan. Liy dëgg mooy Sonko bi mu nekkee ci grève de la faim bi, dafa bañoon ni du bàyyi grève de la faim bi. Société civile bi yépp ak classe politique bi, surtout opposition bi, ñëpp ñaan ko mu bañ. Bi ko sëñ Mountakha ñaanee, ay gor, ay jullit jug dox ba mu bàyyi ko. Ku mel ni sëñ Abdou Mbacke, au passage maa ngi ko ciy nuyu, ku mel ni sëñ Habib Sy, ku mel ni doyen Habib Sy bi def ci joué ci ay rôle yu am solo, moo ak Aïda Mbodj ak Yewwi Askan Wi yëpp. Yaa ngi dégg? Ousmane nit ñaan ko, parce que boo nekkee say nit, am na loom yaa ko moom, am na loo xam ne ñoom ñoo ko moom. Ñu ne ko sëñ Mountakha kat kum ñaan nga may ko, te comme yàgg nga ko may, wàññiwu la dara, may ko, parce que mois de mars gënoon a métti, te ba mu ko ñaanee daf ko may. Ñu ñëw mu ni li sëñ bi bëgg dinaa ko def, lekk tàndarma ji. Tàndarma ji menn moom rek ko lekk.
Ah, lekk na ko.
Lekk na ko. Habib Sy dégg nga mu wax ko.
Dégg nañ.
Kon bi mu ko lekkee ba pare, li nit ñi doon xaar mooy Macky Sall ci boppam bàyyi Ousmane Sonko mu ñibbi këram. Loolu la gor ñëpp doon xaar, moom la sëñ Mountakha doon xaar. Lii mooy dëgg. Man maa la ko wax. Loolu jarul jàng, loolu logique la. Nit kay buñ ko bàyyiloo mu bàyyi. Yaa ngi dégg? Te ña ko bàyyiloo, biñ koy bàyyiloo, yow yaa ngi fi, yow mi yor état, dara ump la ci. Dégg nga Pape Alé Niang mu wax ko. Pape Alé Niang nee na Macky Sall ci boppam, selon Pape Alé Niang li mu wax. Man loolu aw ma preuve yooyu, mais Pape Alé wax na ko ni Macky Sall moo ni sëñ Mountakha bu bàyyee grève de la faim bi ma bàyyi ko. Kon kay bu bàyyee grève de la faim bi dañ ko war a bàyyi. Yaa ngi dégg? Kon li ñëpp doon xaar mooy ñu bàyyi Ousmane Sonko mu ñibbi këram. Buñ ko bàyyee ñoom ñoo xam, bu dee dañ koy barricade këram ñoo xam, mais Ousmane Sonko na nekk ci jàmm, gis njabootam ci jàmm. Te affaire bi warul yem ci Ousmane Sonko. Man tous les prisonniers politiques yi nekk ci kaso bi, rawatina jigéen ñi. Yow jigéen, réew mi ku fi toroxal jigéen toroxal nga réew mi yépp. L'islam de moom, bu dee diine l'islam ji, yonentu saai sallam li mu mujjee wax, nga xam ne bi mu demee bay mooy kàddu gi mu mujjee wax bi mu tëlee ci lalu sukuraatam, dañuy uusikum bin nisaa'i xayra, maa ngi leen di digal ngeen defal jigéen ñi yiw.
Réew moo xam ne 95 %, 100 % ay croyants lañ, ñu jàpp fi jigéen di ko teg di ko. Jigéen warta dem kaso. Jigéen demul kaso pour ñu koy torturer. Même bu defee erreur ba dem kaso, da nga ko war a corriger, dimbali ko ba bu génnee ci kaso bi delluwaat ci fameem. Yaa ngi dégg? Gis nga, Pa Ousmane, lii képp ku ko waxul, billaahi waxoo pour Sénégal.
Ndax da ngaa gis ni ñu ngi ca tànk yooyu am déet?
Tànk yan?
Bàyyi Ousmane Sonko mu
Man de loolu man intéressé tuma man. Li ma waaw, dama lay wax li ma gëm man. Ñu bàyyi ko, ñu téye ko, ñoo xam. Ñun daal ñoom, ñun daal, ñun li ñu gëm, li ñu war a wax dinañ ko wax pour ëllëg lépp lu xew ci réew mi ñu ni waxoon nañ ko. Man moom, benn nit fii ci réew mi mënuma tere wax li xew, parce que am naa information te dinaa wax. Bis buñ ma nee nag imaam kaay toog fii pour waxati, boo ma xam ne man ruq ba ma toog moo ma teree wax. Waaye man lii xew ci réew mi laa la wax. Xoola, du sëriñ, du état, du nervi, du kenn ku ma mën a teree wax sama xalaat ci Sénégal. Du ma déborder nag, parce que man réew mi ci sama deret lay daw. Li ma gëm mooy bu ñoom ñoo yor seen kajjal guy, la balle est dans votre camp. Nañu assumer rek seen ay responsabilités. Lépp lu ci xew daal, nañ xam ne buñ ñu yëguñu ko woon wala xamuñu ko woon. Docteur yi wax ne Ousmane Sonko mu ngi ci diggante dund ak dee mooy docteur yi dàq faj ci réew mi. Yaa ngi dégg? Docteur boobu koo gën a sérieux amul ci Sénégal, ah, ñi ko xam. Kon Madiambal Diagne ak Moustapha Diakhaté mi nga xam dañoo yéene Ousmane Sonko mu dee, moo tax ñu naan Ousmane Sonko day tappale, nañu arrêté. Parce que nit boo koy manipuler, di ko xeex, ah, di wax ci moom wax ju ñaaw ba mu tëdd ci lalu sukuraat, ndax réanimation sukuraat la, diggante dund ak dee la, mën ngaa dellusiwaat, mën ngaa ñëwaat.
Est-ce que Sukkandiku ko ñu ci waxu sëñ Moustapha Sy barki Dembo Ndiaye ca champ de course ci jamonoy gàmmu gi, bi muy wax naan waaye Yewwi buñ daan seeti Ousmane te Ousmane bëggu leen a gis, léegoo léeg da daan simuler ay crise di crise lu.
Xam nga, man waxu sëñ Moustapha Sy du ma ci commentaire.
Waaw.
Man daal li ma jàpp ci sëñ Moustapha Sy mooy bi xeex jotee taxaw na xeex, bi bañ jotee taxaw na bañ, te bu ko neexoon du ko def.
Léegi yéen nag ci
Yaa ngi dégg, loolu dafa baax ñu taxaw ci. Sëñ Moustapha, waxam lu ma mën a tolérer la, parce que bu dee xeex taxaw na xeex ba réew mi yëpp xam ni xeex na, ba bañ jotee taxaw na bañ. Loolu mooy li ëpp solo. Benn wax nag bu mu wax ñu bugg koo jël di ko aggraver, ñun loolu duñ ci commentaire, parce que ñun xam nañ diggante PUR ak Pastef seen ànd sincère, sincérité bi fa am.
Ndax mun nga koo waxal ñeneen ñi? Parce que li ñu seetlu jamono ji
Comme ñeneen ñan?
ci biir Yewwi déjà.
Waaw.
Wala ñi daan ànd ak Ousmane Sonko.
Waaw.
Am na ba léegi am ñuy ànd ak ñoom, mais am na ñoo xamante ni dañoo teg Ousmane ne ñii dañu ko wor, ñii dañu koo jaay, ñii ñoo bi muy ànd ak ño moom, ñii ñu ngi doon wax ak état, ñii ñooy pion. Gis nga am ñu taxaw sax di justifié wu ba su ma juumul démb sax, ku mel ni Ahmed Aïdara bi muy def ak émission ak Pape Ale ñëw na ci pàcc boobu, yaatal diggante ma ak Ousmane Sonko, ba maa ngi gis sax Pape di ko laaj naan ko lu waral wax ji.
Man daal, xam nga débat boobu.
Te loolu ñu ngi koy gis.
Xam nga, Pa Ousmane.
Waaw.
Man dafa am débat yoo xam ni moo ma gën a intéressé ci contexte bi. Gis nga, Sénégalais yi dofuñu. Ku taxaw ci wetu Ousmane Sonko xam nga, kuy négocier ak Macky Sall xam nga, kuy signaler gauche jàdd droite, peuple bi xam nañ. Peuple bi moom kenn mënu leen a nax. Man débat yooyu duma ci dugg parce que intéressé wu ma. Li ma gëm daal, ay gor ak i jullit moom ña nekkoon Yewwi Askan Wi, ma xam leen ba tey, position ba ñu amoon tey lañ ko gën a am. Yaa ngi dégg, Déthié Fall mosoo dégg mu wax dara ci Ousmane Sonko lu dul ànd ak moom xeex xeex bi ba mu jot, ba mu waree dem wuti candidat, mu dem wuti candidat. Ku mel ni PUR gii ma la wax sànq, ci ànd nawlente lañ ànd ak Ousmane Sonko, ba ñu waree am candidat ñu dem am ko. Doyen Habib Sy, ñëpp xam nañ ne candidat la, te teewul mu ngi ànd ak Ousmane Sonko. Ñeneen ñi nag mënumaa wax ci ñoom dara, Sénégalais yi ñoo leen di juger.
Gis nañ kay na nga def ak Khalifa Sall.
Waaw, loolu dootuma ci wax, débat boobu sama ginnaaw la nekk.
Wax na it ci Ousmane Sonko ci grève de la faim bi ne c'est dommage que mu mel ni kuy tay la ba kanam.
Yeex na koo wax. Yaa ngi dégg. Xam nga wax dafa jooy, ñu ni ko looy jooy, mu ni dañ maa wax te ma paase. Yaa ngi dégg, wax daal da ngay wax lu leer. Man awmu dara lu may contre Khalifa Sall, man du ma contre nit. Ah, moo wax la loolu. Man li ma gëm ci politique, bu ñu àndee.
Wala nañ ànd rek ci dëgg ak logique.
Oui, ñi nga wax.
Ma daaneel foofu dafa baax. Xam nga dañoo jàpp ni man du ma benn waay bu ñuy activer kenn kay. Man du ma, man réew mi samay nawlee fi nekk. Classe politique bi sax am na ñoom nawloowuma leen, ma wax la ko. Barke Cheikhou Tidiane, man du ma nekk di arnaquer ci ko kenn. Khalifa Sall man jotewuñu dara. Li ma gëm mooy dafa trahir benn pacte bu ñu signé woon ñun muy Yewwi Askan Wi. Ba mu trahiré pacte bi, mooy charte bu ñu signé woon, mu dem ci dialogue bi, loolu moo ko génne ci coalition bi. Yaa ngi dégg? Na assumer, continuer yoonam, ñun ñu continuer suñu yoon. Yaa ngi dégg? Du tere Sénégal ñoo ko bokk, parce que Sénégal.